Non, man moom ku ma ne woon ministre yi dinañ dem bay def yenn erreur yi, ma weddi la.
Munoo weddi kenn.
Ah, mais non, ay ministres yoo xamante ne wolof bu jub sax mënuñu koo làkk.
Ñun pël yi nag.
Non, yéen pël yi moom mën nañ leen comprendre parce que ci seen accent la. Ok bébé, bu baaxee nga yóbbu ñu vaar.
Ayca, ñu dem.
Parce que li ñu seetlu mooy 20 cas yoo jël ci réew mi, 75 yi ci région de Dakar lañ nekk.
Mu ni.
20 cas yoo jël ci réew mi, 75 yi ci région de Dakar lañ nekk.
Sama nday kay de. Wuy sama nday.
Particulièrement nag ci département de Dakar bi xamante ne 20 cas yoo jël ci réew mi yëpp, 56 yi ci département de Dakar la nekk.
Wuy sama nday yoo dee.
Di nga dee kay. Ok bébé, bu baaxee rek nga yóbbuwaat ñu vaar.
Ayca, ñu dem.
Di booy sëkkat.
Waaw.
Wala ngay tisooli.
Waaw.
Di teg sa mouchoir ci sa bakkan wala ci sa gémmiñ.
Ah. Ah. Léegi sëqat naa ba pare, fan laay sànni mouchoir bi?
Nga sànni ko ci bërëbu fajukaay yi.
Nga ni ma sànni ko fan?
Nga sànni ko ci bërëbu fajukaay yi.
Si bi ñaay mi ne saytaani rajim yi.
Ok bébé, bu baaxee rek nga yóbbuwaat ñu vaar.
Ayca, ñu dem.
Le montant total sera viré dès lundi 32 mars 2020.
Mu ni.
Le montant total sera viré dès lundi 32 mars 2020.
Liggéey moo tax école yi mën na ubbi.
32 mars, 32 mars, 32 mars, 32 mars.
Mais c'est honteux.
32 mars.
Wuy sama nday yoo dee.
Ay waay doom, di nga dee kay, te man sax maa ngi dee. Ñun kay bu yeboo ñu année blanche benn yoon rek.
Boo ko waxatee ma porte la plainte.
Wuyaay.